Ba tey ñi nga téye ba Seydina Yusuf, xam ngeen ni ñibbisi woon na comme ni ma leen ko waxee woon. Waaye Seydina Zuleyxa, Seyda Zuleyxa mi ngi noonu toog, gis ngeen ko, ma nga ca jaaxle ga ba léegi. Léegi nag fi nga xam ne mooy quai bi, fi la gaal yi te teer ak bato yi. Saa yu xëyee daanaka fi la yendu léegi ba guddi, ndeysaan, di xaar ay xibaar yu jógee ci man fa, maanaam ca fa Yusuf nekk, ndeysaan, ndaxte xol bi asbaxa qalbuhu muallaqan ci Seydina Yusuf alayhi salaam. Waaw, mi ngi noonu nag, ndeysaan, nga timis fekk na ko sax ci bërëb boobu mu toog. Waaw. Ndeysaan, bu toogee ba sonn rek daal di gàddu bantam daal di dellu.
استفقت منتصف الليل من شدة الجوع.
Nee na biig dafa xiif gi ni mu ñëwee jaaxal nañu lool. Nee na ñëpp ñu ngi jàmbat xiif.
فجميع من سألتهم كانوا جياعا ليلة أمس.
Ñi ma doon laaj ñëpp nee nañ dañoo xiif.
من شدة جوعهم.
كيف يمكن ذلك؟
Waaw, loolu nan la mën a nekkee?
جوع الجميع في ليلة واحدة.
Di benn heure bu ndaw ñëpp xiifandoo.
كانت مزهرة بالأمس.
Gis nga ñi fii mooy waa pale bi nag.
قد ذبلت.
Nee na démb daa tooyoon xepp, waaye gis nga tey ni mu woowee.
واثق؟ فما قولك بالحديقة؟
Waa jardin bi moom kon dina yàqu de. Noo ko gisee?
ألم تطغى الصفرة على أكثر أشجارها وورودها؟
Ah, fleur yeeg garab yëpp boo moytul dana yàqu de kon.
ولكن ما الذي حصل؟
Waa lu xew ba garab yi daal di wow ni?
لعل جذورها قد يبست أو أنها لم تسق ماء.
Xanaa reen yi moo wow wala da nga leen roosewul?
وفي غضون ليلة واحدة.
Nee na guddi genn guddi rek yëpp ci la wowandoo. Jaaxal na ma def.
تماما كالجوع غير المعهود الذي أصابني بالأمس.
Nee na man xiif gi ma daloon.
أنا استيقظت ليلا أيضا. أعني
Xiif ga ma dal dem man musuma dal mun ko man tamit loolu laa yëg. Waaye mbokk yi, Zuleyxa ngi noonu di daanu de. Lu xew?
سيدتي، سيدتي.
Xam nga ni bët yi moom daa neexatul, ndeysaan.
ماذا جرى سيدتي؟
ما الذي حصل معك سيدتي؟
Lu xew؟
هل أنت بخير؟
عيناي لا تبصران.
كم مرة نهينا السيدة عن الإكثار من البكاء وعن تعذيب نفسها.
Samay bët gisatul. Waaw, li ngay sos yooyu bari nag moo tax nag, est-ce que moo tax sa bët yi muruwul?
سيدتي، كيف سيمكنك العيش بعد الآن بهاتين
Léegi nag nan nga mën a dundee boo ñàkkee ay bët?
إن كان مقررا أن لا أرى يوزرسيف، فما حاجتي إلى ناظري؟
Bu fekkee mënumaa gis Yuzarsif, mënumaa jot ci Yuzarsif, lu may doyee te ay bët yu leer? Mbokk yi, kii mu ni mi ngi noonu, xam ngeen ni moo topp ci alixmaahu labbe bu mag bi, waaye dafa mel ni mi ngi toxali ay xibaar war ko yóbbul kiri alixmaahu.
تحية آمون الإله العظيم.
Amun yooyu mag yi ñu ngi koy nuyu ñi nga xam ne ñooy liggéeyal labbe yi, ñooy liggéeyal
ما الأمر كيموني؟
pale bi.
لم يذيعوا الأمر علنا.
Mu ne ko lu xew?
لكن الجميع علموا أن القحط قد بدأ.
Ñu bari nit ñëpp xam nañ ni bekkoor bi tàmbali na. Loo xamal loolu foo ko jële, foo ko wax?
جوع أغلب أهل مصر وصفرة أغلب الأشجار هو علامة
Ñi ëpp ci dëkk bi dañoo xiif. Garab yu bari dafa daal di mboq nag, daal di commencé ruus nag.
بدأت سني القحط بعد 7 سنوات.
Nee na mbirum bekkoor moom tàmbali na ginnaaw 7 at la ñu waxoon.
تنبأ يوزارسيف.
Noonu la ko Yusuf waxoon, ginnaaw 7 at yi njëkkee moom ci la bekkoor bi tàmbali.
والأقوال المتناقلة.
Nee na ko caaxaan yooyu, wax yooyu bu leen ko gëm, wax yu jël yi waru leen ko ak gëm.
ترك جانب الاحتياط.
Mu ne ko ah waaw, waaye nag am na loo xam ne waruñu ko bàyyi, ay détails yoo xam ne war nañu ko bàyyi xel.
الحنطة لسنة واحدة كما في السابق.
Nee na ko benn at rek la ñu dencoon affaire yi.
فما أحسنه، وإن حصل نكون قد حفظنا أنفسنا لسنة من مد يد الاستعطاء نحو يوزرسيف.
Nee na ko fi mu nekk boo méttul kon at mi danañ tàllal suñuy loxo ci Yuzarsif.
لكان بإمكاننا ادخار ما نحتاجه من الحنطة عبر
Kon li ñu war a def mooy dañu war a fexe ba am dund gu bari, dugub, pepp, bësi, ñu koy denc ngir kii bi bañ ñoo sonal.
والتغلب عليه في مصر.
Bekkoor bi. Waaye tamit ñu sàkk pexe yuñ ko nat noté moom Yuusuf.
أنه يعلم سر ادخار القمح
Yuusuf moom dafa xam secret bi ñuy dencee li nga xam ne mooy blé bi.
وكلام لا حقيقة له.
Nee na ko wax yooyu moom yëpp dara du ci dëgg rek.
أنه ليس ادعاء.
Ne ah, loolu du ay caaxaan, li Yuusuf wax du ay caaxaan de. Lu tax?
نجاحه المتواصل في إدارة مصر إضافة إلى سر الحفاظ على طويلة كلها علامات على قوة
Ni mu firee woon gént gi noonu la amee. Waaye tamit ak niñ technique bi nga xam ni moom la doon dencee dund gi ba yàquwul, yooyu yëpp ay mandarga la yu man li wax dëgg la.
الأمور بمزيد من الحذر.
Waaye nag teewul nañu bàyyi xel lool nag ak nañ ci doxe ñaari tànk, mooy moytu ak lan tëral ay plan yu am solo.
يتسنى له أن يصمد بوجه كل هذه النوائب والخطوب.
Nee na ko mbir yi xew yëpp, musiba yeeg natt yi, waruñu cee noppi, war nañoo sàkk pexe.
أفهم أنكم تعترفون ليوزرسيف وربه بالقدرة؟
Xanaa kon sama gars yi dañoo bëgg a nangul Yuusuf ak gëm ko ak gëm yàllam bi.
لكنني أتساءل باستغراب شديد.
Nee na ko déedéet. Nanguwuñ ko sax, waaye nag il faut ñu laaj ay question ci yi nga xam ne wax na ko ci yëpp am nag, ñu seet na lañ na ñu nag yan taxawaay lañ ci am. Waaw, weddi loo xam ne dëgg la moom waruñu, waaye nag teewul ñu xalaat nag. Ñoom mbokk yi xam nañ ni li Yuusuf wax dépp dépp dëgg la, waaye xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa, Yàlla muur seen xol yi, pour ñu wàññeeku dana jafe.
لا أستخف بعدوي.
Nee na man sama noonu duma ko woyofal de.
أغمض عيني عن الحقائق.
Waaye tamit dama gëmm samay bët rek, su bëri dama cee gëmm samay bët, waaye xam naa ni sama noonu moom daanaka du ma oyof ci kanamam, waaye tamit xam naa, waaye nag xam na ni Yusuf moom li mu wax dëgg la.
لنذهب.
Léegi nag ñu ngi dem ci Zuleyxa pour jox ko ay xibaar ñi.
أولا أن نعلم أين سيذهب.
Léegi bala ñoo dem ci Zuleyxa, dañoo war a xam Yusuf fan lay jaar, parce que Zuleyxa li mu soxla mooy ay xibaar yu jógee ci Yusuf.
فلنذهب.
Comme que Yusuf a ngi ne di bëgg a jug, mi ngi ne di war fas wi di dem, dañoo war a fexe ba xam fi mu jëm. Bu ko defee ñu dem wax ko Zuleyxa ndax mën ñoo jox xaalis. Waaye mbokk yi, gis nga waa jaa ngi dawal, dawal gi metti na, daanaka mi ngi bëgg a dal ci kaw nit ñi. Yusuf nee na ko taxawal, xoolal, lii de lañ doon bañ. Potifar lii la bañoon.
ما القضية؟
Lan moo xew?
تتسبب في هلع الناس وخوفهم.
Lan moo tax ngay dawal fas yi ba tiital nit ñi nii? Ah, xanaa da ngaa bëgg a mel ni gaa yi doon garder ña nga xam ne mooy pale ba? Xanaa mu ne ñun nit ñi yilifuñu leen, moomuñu leen.
لا ينبغي لنا أن نتسبب لهم بالخوف.
Ñun waruñu leen a tiital.
عالي المقام.
Nee na ko baal ma, baal ma.
لسنا على عجلة من أمرنا.
Ñun yàkkamtiwuñu, doxal ndànk nga dem.
سامحونا.
Ah, gaa yi, ngeen baal ñu nag te baal leen ma. Waaw, départal ndeysaan tey, allahu akbar.
يسيرون نحو المخازن.
Nee na ko ñii day ci côté kii ba lañ jëm, magasin yi.
جائزة ثمينة.
Nañ dem, bu ko defee ñu xibaar ko Yusuf Zuleyxa, wax ko fi Yusuf jëm, ndaxte moom
نحن كنا غافلتين إذا.
day xëy di yendu ci keeba ba ngoon pour xibaar Yusuf rek.
آسيا بنت كاهن معبد أخناتون.
Nee na ko waaye Yusuf kan la takk? Mu ne Asina la takk, doomu labbe bu mag bi nekk fële.
تزوج إذا ولم نعلم بالأمر.
لقد مضت فترة طويلة ونحن قابعون في هذا القصر.
Nee na ko waa lu tax ñuy nëbb mbir mi? Mu ne ko ah, ñun ay at a ngi ne ñu nekk fa ay mbindaan kay.
فتاة اسمها منسى.
Waaye soxna si mën a saala tudd nag.
ماذا سيحل بها إن سمعت بهذا الخبر؟
Waaye Zuleyxa bu déggee ni Yusuf takk na soxna, lu muy def?
يجب أن لا تعلم بذلك.
Nee na ko loolu dañ ko war a nëbb, waru kon dañoo war a nëbb bu yëgee ni Yusuf takk na soxna dana xaru.
السيدة زليخة فسوف
يوزرسيف.
ما المشكلة في ذلك؟ ألا يجب أن يتزوج؟
لا.
Nee na ko waaye Yusuf lu tax muy def loolu? Mu ne ko ah, lu tax ba du takk soxna?
أنت مجنونة؟ ما أدراه أن السيدة ما زالت ولهة بحبه، ثم إنه بعد كل ذلك الظلم الذي ألحقته السيدة بيوزرسيف ما زلت تتوقعين منه أن يبالي بأمرها؟
Xam nga tamit Li tax mu ci sonn yi mooy xibaar yu bëree bëri li mu teg ci kaw Yuusuf moo tax fi mu nekk nii problème am na.
ماذا يريدان مني؟
Nee na ko am na ñaari xale yu góor yu lay seet. Mun ko lan lañ bëgg? Nee na nañ ñëw.
لم أرى هويا بوضوح.
Man sama gis gi neexatul dara.
عيناي تفقدان نورهما يوما بعد يوم.
Sama bët yi daal vraiment.
هذا من شدة البكاء سيدتي.
Nee na ko loolu li ko war yëpp mooy jooy métti rek.
ارحمي نفسك.
Da nga war a yërëm sa bopp.
تضطرين غدا إلى طلب العون من الناس كلما أردت السير.
سيدتي، لماذا لا تعرضين عينيك على الطبيب سينوي؟
La moo tax mënoo dem ci Sinoé pour mu xoolal la sa bët yi, xool loola dal?
طبيبي هو شخص آخر، وهو ليس على علم بحال عيني.
Non, docteur bi li ma dal moom xamu ko.
تحيا السيدة زليخة.
Ki xam ngeen ñaar, yaakaar naa ñoo doon sàcc ca pale ba.
هذا الركوع وهذا الإجلال كان لزمن
Rukoo bii ngeen may ak màggal gi ngeen may màggal. Loolu bi ma nekkee ñaar deuxième dame ci réew mi, maanaam nekk ñaareelu soxna bi gën a màgg ci dëkk bi, boobu la woon, waaye léegi nekkatuma ko.
اقتربا.
Kon li jëru ko, rukoo yi jëratu ko.
ماذا عندكم؟
Lan ngeen, ban xibaar ngeen indi?
جائزة سيدتي، جائزة، وهي أن يوزرسيف
Lan ngeen bëgg? Ab neexal lañ la indil. Nga ay xibaar yu jóge Yuusuf, waa ji bañ na.
المقصود هو إسعادكم سيدتي وليس
Luñ la bëgg mooy dañ laa bëgg a bégal.
بخبر عن يوزرسيف؟
Da ngeen ma indil xibaar bu jóge Yuusuf.
أخبرتكم فهو كان متجها نحو مخازن.
Waaw. Léegi ma nga jëm ca côté, ma ngay bëgg a wax nag fa Yusuf jëm.
زليخة أن تدخل السرور إلى قلب الشابين المحتاجين
Xanaa Zuleyxa bëggoo ñoo defal mbégte comme ñun niñ la bëggalee indil benn mbégte nga bégal ñu yow tamit?
السرور إلى قلبها
انتظرا.
Ah kay, waaw, xaar leen ma ñëw. Yéen kay li ma jot a dégg moom dinaa leen neexal moom. Nga waaje bu bëggee wax rek keneen ki wokk ko. Zuleyxa, xanaa bëggoo def ci ñun mbégte?
أنتما محتالان مخادعان.
Nee na yéen ñaar andiw leen benn mbégte, yéen ay workat ngeen, ay pexe rek ngeen di sàkk.
تعالى، هذه جائزتكما.
اصبري.
Lii seen neexal la. Ndaw sa jël na ko. Xaaral tuuti soxna si.
أولا.
Léegi wax leen mi li ngeen indi Yusuf fu mu jëm.
ذهب جناب يوزرسيف
نحو مخازن ادخار الحنطة سيدتي.
Waaw, fee ñuy denc
هذا يكفي.
muy bele beeg dugub bi, foofu la jëm, côté boobu la dox jëm fa. Léegi waaye ay dem leen seen yoon.
قال مخازن طيبة.
Kon léegi indi lañ xibaar bi.
أنا ذاهبة.
Ah, wax ko fan la Yusuf jëm. Léegi nee na man maa ngi jëm foofu moom, maa ngi jëm ca côté magasin, ndaxte nee na Yusuf si fa la jëm, fa laa jëm pour gisee fa ak moom. Soxna yi dem leen ànd ak moom.
تبصران جيدا.
Ay bëtam gisatul bu baax, kon bu leen ko bàyyi moom dong, dem leen gunge ko. Waaw mbokk yi, gis nga day Yusuf a ngi noonu di contrôler liggéey bi. Foofu nag ngeen gis ndeysaan fa la ñuy wole li nga xam ni mooy dugub ji ak mboq mi mu nekk fëriñ. Yu ci bëri dañ ko def ay sunguf nag pour ñuy soxla xeet woowu.
60 كيلا. التالي.
Nee na 60 natt ngeen ko nattal, 60 kilo.
الله عليكم.
Nee na Yàlla nuyoo Yàlla, ñu ngi leen di nuyul jàmm. Ñoom ñii la dénkoon liggéey bi, nga ni ñu ràññee bari lool.
شكرا لكم، اجلسوا وتابعوا أعمالكم.
Toog leen ngeen àggale seen liggéey bi.
60 كيلا.
60 kilo.
من أي مخازن بدأتم باستيفاء الحنطة؟
Léegi fan ngeen tàmbalee?
المخازن التي ملأناها منذ 7 سنوات.
Nee na yi ñu dencoon depuis 7 ans yooyu lañ génn.
تأخرنا على مخازن السنة الأولى فسدت حنطة.
Nee na ko waaye nag bi ñu war a njëkkee mooy première man kii bi fi ñu njëkkoon a denc ci at mu njëkk mi, ndaxte yooyu suñ sàgganee rek day daal di yàqu.
الحنطة للسنة الأولى.
Nee na ko est-ce que jox ngeen ñi nga xam ne ñooy bari kay? Mu ne ñoom dañoo amoon lu ñu dencoon, moo tax ñi fonctionnaire nag la ñuy njëkk a jox.
50 كيلا.
شكرا لكم.
Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm.
الحكيم.
Merci, Yàlla na dund.
الاسم وسائر الصفات.
Ñoo tudd?
اسم الأب نملوت.
Iti Hoti.
أسكن مدينة طيبة، رب لأربعة
Maa ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Tiiba.
هوتي.
Am naa ay doom ak ñeent, am naa soxna ak ñeenti soxna ak ñeenti doom.
حصتك لهذا الشهر هي 60 كيلا بدبن للكيل. نبيعك الحنطة بالسعر الذي اشتريناه منك. عليك بدفع
Léegi nag li ñu ko jënde woon ci yow moom lañ la ko jaayewaat, parce que am ñoo xam ni seen liste nekkul ci ñi ñu war a jox, parce que ñi leen jaayoon ak ñi leen lebaloon lépp dañ ko def ay liste, ak ñi nga xamoon ni dañoo ay borom soxna lañ, ak ñi nga xam ni am nañ soxna am ay doom, am ñoo xam ni moom ay célibataire lañ. Yooyu yëpp bindoon nañ seen tur ñoom ñëpp. Képp ku ci leble woon wala nga joxe woon impôt bindoon nañ sa tur. Léegi Yusuf loolu lay contrôler nag.
أخبرني، أليس الأفضل تسليم القمح كل سنة بدلا من كل شهر؟
Nee na ko est-ce que lii mënoo leen jox ku nekk au lieu ku nekk weer rek, waaye ñu jox leen ku nekk li ngay natt li nga joxe woon rek.
وأصحاب الأطماع.
Nee na loolu bu ñu ko defee am na ñoo xam dañoo fuqale, am ñoo xam ay sàcc lañ, dañ ciy profité bu ko defee daal di jël lu ëpp, parce que dafa doon proposé pour nag ku ci nekk bu jox lu mat dundu weer rek, su jeexee nga ñëwaat ñu joxaat la. Mun ko am na ñoo xam ni dañuy jël lu ëpp kon, ndax ci ñoo xam ñoo dañoo foqale, am ñoo xam dañuy sàcc.
سيدتي.
Moo tax ku ci nekk nag liñ la nattal na nga ko yóbbu rek.
تستطيعين رؤية يوزرسيف.
Waaye gis nga Zuleyxa mi ngi noonu, Yusuf lay bëgg a dajal ji, ñu ngi wax ak moom.
أنك شديدة الحب ليوزرسيف، ولكن سيدتي
Yow xam nañ da ngaa bëgg Yusuf mbëggeel gu tar.
تبصران ووجها جميلا، صدقيني.
Sa bët yi gisatuñ, kon war a doo génn yow dong.
ونحيبك المتواصلين فقدت كلا الأمرين.
Sa jooy yi ak sa onk yi mi ngi kon ne rek ba léegi loolu ngay bàyyi nag.
كل من فقد عينيه وعن البحث عن ضالته، أم أن من يهرب ويقبح ترقص عنده روحه؟ ضالتي على قلبي عزيزة، ولن أسمح لكبر سني وضعف بصري أن يردعاني. سيدتي.
Nee na ko war leen maa topp kon ci samay bët yi dong di wax lu nekk. Kon li ngeen war a def mooy te xam ne man samay tànk bu doon métti ak samay bët di métti tamit du ma tere dem. Li ma bëgg moom faaw ma àgg fa, parce que Yusuf nee nañ comme que ci magasin yi la jëm, fa laa jëm seeti ko fa. Nga contrôlé nag kii ba pare mi ngi noonu di ñibbi, ñu koy ñaanal ya Yuusuf Yàlla na dund ak jàmm. Yuusuf Yàlla na dund ak jàmm. Waaye ngi ñëpp a ngi reng pour bëgg kaa gis ndeysaan. Ndeysaan ñëpp a ngi koy ñaanal Yuusuf Yàlla na dund ak jàmm, Yàlla na gudd fan. Ah mbokk yi, Yuusuf am na ko mu gis de, gis na Zuleyxa waaye dafa làkkut. Tuuti la gis ci kii gi rek, tuuti rek la gis ci yére yi.
هل تبحث عن أحد؟
Ndax am da am koy xool ci biir mbooloo mi.
العجوز التي تأتيني في المنام.
Dama yaakaar ni soxna sama géntoon moom laa gis fii.
لا يعدو كونه تخيلا.
Waaye yaakaar naa amaana damay jeeñeer rek peut-être kon bu doon moom la dana seet man a kan moom la de Zuleyxa la de mbokk yi. Daa làqatoon mi ngi noonu.
أظن أولا تأتي من أجل رؤية يوزرسيف.
Lu xew? Man gis Xanaa kay war na maa gis mun déedéet.
ما أتيت ليراني هو بهذا الوجه
Déedéet, man bëgguma, damaa ñëwoon pour xool ko rek, waaye ñëw woon pour moom mu xool ma ak ni ma mel nii.
ولم أستطع.
Waaw, dama bëggoon rek pour gis ko.
لماذا تريدين أن تري يوزرسيف سيدتي؟
Wala moo tax yow nga bëgg a gis Yuusuf? Nee na ñëw ma woon pour mu gis ma, ndaxte ni ma mel nii damaa xaw a ñaaw, damaa ñaaw ca bëgguma mu gisee ma nii. Damaa bëgg bu may gis rek ma nekk ku rafet ku taaru. Man dama ñëwoon pour gis ko rek.
أحب يوسف كثيرا.
Mbokk yi, kii doom Benyamin la.
شوي، هل تسمع صوت قافلة قادمة؟
Xanaa déggoo ay déggoo kàddu benn gawar buy jàll?
وقل لأبيك بنيامين أن يأتي اذهب بني.
Nee na ko demal kay, demal nga wax sa papa ni ko am na benn caravane booy njëgg buy jàll.
اذهب.
Te góor gi mbokk yi dégg bu sori lay am. Dafa dégg benn njëgg buy jàll, mooy caravane. Mu ni sët bi ndax déggoo ko? Mun ko dégg naa kay. Mun ko dawal gaaw nga wax sa baay mi Benyamin ni ko am na kii buy jàll, mu seet ñooñ ñan la, ndaxte góor gi dafa bëgg xam ci ndax ñooñu fan lañ jógee, est-ce que jógewuñ côté Égypte ak yooyu, ndax gis nañu Yusuf wala dara. Caravane baa ngi ne de.
نعم أبي، هل أردتني في شيء؟
بني، هل يمكنك أن تأتيني بصاحب القافلة لأكلمه؟
Bàyyi loo ma doyee? Ndax mën nga ma wool borom njëgg ma le? Mu ko waaw, xaaral ma da woo ko. Mbokk yi, gis nga kii ni mu nekk mag amul sikki moom, waaye teewul day dem ci yónnent, day dem yónnent. Lu bàyyi ji bëgg, yaay ji bëgg ko, mi ngi seen wet di leen ko defar. Kon xale yi war nañoo roy ci loolu. Ah, léegi di ngeen xam nag kan moo jiite woon caravane bi. Mbokk yaa nga ne kii xàmme ngeen.
يعقوب.
Maa ngi nuyu yonent Yàlla bi Yaqub. Yaay Mali.
سلام الله عليك يا أخي.
ما الذي حصل؟
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ñaanal jàmm.
لا مليخة.
Man yaakaar naa dooma xam sax.
ضعفت
Man ko ah kay.
طلبت منه
Sama bët yi moo tax xaw a néew doole rek, waaye xàmmee naa la. Ma ne ko bàyyi ji ba léegi bàyyeegul jooy nag sama bàyyi.
ما الأخبار؟
Maliha.
لكن ليست الأخبار
Yan xibaar nga ma indilaat?
من أين قدمت؟
Xibaar yu bari na nag, waaye du xibaar yi nga soxla yow.
ما بضاعتك وتجارتك؟
Yow ban dëkk nga jëm? Ban marchandise nga yor ak ban commerce ngay def?
طيبة الرائحة أسلك بها طريق الحجاز
Dama jëli ay bant yoo xam ne bant parfum yi pour yóbbu ko Misra pour ñu war koo jaay, bant cuuraay laa yóbbu.
كثيرا ما سألت التجار
Waaw, sama waajoo ju réeroon ba léegi gisoo ko? Mun ko déedéet. Ñu bëri laaj naan leen ay Misra ak Inde, dëkk yu bëri yu bëri ba ma fa demee laaj naan, waaye
لم يسمع به أحد.
ñu bëri daal nee nañ dégguñ dara ci Yuusuf moom ngay wax.
شاب سجين في مصر.
Fan yi déggaloon nga ma xibaar yu neex yu xaw a jóge ci côté boobu.
لا أدري لماذا ينتابني شعور دائم أن يوسف في مصر.
ما أخبار
Lan moo tax man may yëg toujours ni Yuusuf mi ngi Misra?
القحط، لكن عزيز مصر وهو
Nee na ko lu fa xew? Mu ne ko am na kii bu fa am bekkoor, waaye ki jiite Misra moom dafa dencoon dugub ju bëri ak bësi bu bëri. Fi mu nekk nii bekkoor bi yëguñu ko, ñoom ci la ñuy xewlu. Ñëpp ko bëgg moom kilifa googu, ñëpp ko bëgg fi mu nekk nii. Yuzarsif la tudd nag, muy Yuzarsif.
أين يوسف؟
Yuzarsif ak Yusuf benn la.
من عزيز مصر.
Mu ne Yusuf mu réer moom lan lay wuti Misra? Lan la dem ba nekk jiite Misra?
وأنا بدوري سوف أطلب لك الخير في دعائي لله.
Maa ngi lay ñaanal bu baax a baax aw yiw.
أينما حللت من البلاد أستطلع لك فيها عن يوسف.
سلمك الله أنت.
Fu ma jaar ci dëkk yi rek dinaa fexe ba seetal la sa doom jooju ki yel la ko. Mbokk yi, gis ngeen góor yàlla yi
أنا بانتظارك.
ni ñu taaroo ak seen sikkim ni mu mel.
يجد ضالته في أقرب وقت في حفظ
Maa ngi ñaanal yent yàlla Yaqub mi doomam jooju réer, yàlla na ko yàlla feeñal delloo ko ko ndeysaan.
أظن أن كنعان أيضا ستواجه القحط قريبا.
Yaakaar naa nag Kanaan danañu jaamaar la ñoom tamit ci bekkoor bi.
حاولوا أن
Ndaxte at yi moom lu ci bëri xam naa ati bekkoor lay doon.
فلا تتقطعوا بكم السبل.
Waaye nag lu ngeen wut ci dugub ak bële na ngeen ko jéem a denc seen kéemtalaay kàttan. Lu fi des ci ndox bu ngeen mënee ji, bu dee tuuti ndox am na fi ngeen ji, même bu leen di arrosé sax, lu ci génn rek ngeen fexe ba denc ko, seet lu dul lenn la ngeen cee soxla pour dunde ko, ndaxte yaakaar naa bekkoor bi laal Égypte mën naa laal dëkk yi.
النيل آخذ في الجفاف يوما بعد يوم. يعني هل يمكن أن يجف النيل المقدس ذات يوم؟
Nee na bés bu nekk daal bekkoor ba nga ne yokk. Mu ne ah, niil daal yaakaaroon naa ni man ni dex gi ni mu réy woon mënta jekk-jekk fer nii.
سيدتي، سيدتي.
Sang bi.
ماذا تريدين؟ ما الأمر؟
Loo ngeen bëgg?
اعذرينا سيدتي، لكن لم نجد شيئا في القصر نأكله ونسد به جوعنا.
Lu xew? Pale bi daal dara lu ñu mën a lekk wala lu ñu mën a naan amul.
سمعت أنهم يعطون القمح مجانا للمحتاجين.
Dara amatu. Dégg naa ni ñoom Yuzarsif ñi ngi joxe dund gi gratuit di ko maye ñu ko soxla.
لا سيدتي، فالمأمورون عند إحصائهم لم يعتبروا صاحب هذا البيت ولا أهله من المحتاجين. في هذه الحال إذا لا قمح
Nee na ko ah, waaye ñi yor liggéey bi moom fële, ñi waa kër gi jàppewuñu leen ñu am soxla.
وما الحيلة؟
Wala góobu ñu joxe leen noonu.
اذهبوا إلى المخازن فعسى أن تفلحوا في تأمين بعض
Kon lan mooy pexe bi? Dem leen ca palais, dem leen ca magasin, amaana ñu jox leen dara ci la nga xam ne moo fa am ca dugub ak blé. Mu ne dem leen rek.
سأذهب برفقة تاما.
Loolu la ko waa ji wax.
لعلنا نفلح في جلب القمح.
وإن كنت أشك في ذلك، لكن علينا أن نحاول.
Tama lay àndal wóor na ni danañ am. Man maa ngi sikki sàkk ci loolu de, waaye nañ jéem rek.
دعاه معكما. سأبقى والبستاني مع السيدة.
Moog yetaa boo nañ dem ñoom ànd ak yéen, bu ko defee ñun ñu des fi.
أجل، لا ينبغي ترك القصر خاليا، فلنذهب الآن
Parce que palais bi wóor ñu ko bàyyi mu wéet noonu.
ثم ننطلق إلى المخازن.
فلنذهب.
Nañ dem jël yenn kees yi daal di dem gaaw jël li ñuy jël daal di wàññeeku. Buñ demee ñaan ca kii daal di wàññeeku waat.
نعترف بأن يوزرسيف قد ثبت مكانة
Nangu nañ li Yuzarsif def lu ci bëri dugal na ak mbégte ci xolu nit ñi.
كان موفقا المحتاجين والمستضعفين إليه.
Dañoo war a nangu ni Yuzarsif moom
أجل،
ñi néew doole ñëpp xëcc na leen ci boppam.
على الأمور بشكل كامل ويديرها كما يشاء.
Mbir yëpp yilif na ko nam mate.
عن سيطرته ولم.
Amul lenn lu mën a génn ci kilifteefam.
فلقد استطاع توسيع رقعة نفوذه وسيطرته بين مسؤولي الحكومة.
Waxuma
هذا الأمر مدعاة للقلق.
Responsabilité lépp luy kilifteef ci dëkk bi dana ko jël.
أعداءه عن الساحة دون أي
Fexe na ba sorel noona bi ba kenn sax amatul mën a dugg ci biir digganteem ak ay noonam.
ودون التعاطي انظروا كيف استطاع أن يبعدنا نهائيا عن قصر أخناتون ويجعلنا محاصرين
Xool leen nim ñu solole pare ba ñun amatuñu fa sax accès, mënatuñu faa dugg.
انظروا إليه كيف استطاع أن ينحي سيدتي ويعزلها كما استطاع إبعاد
Xoolal ni mu fexe ba soxna si nga xam ni moo nekkoon yaayam, ni mu ko sorele ak boppam ak képp koo xam ne jige woon nañu rek, fexe na moom ba mu sori buur ba moom it.
ونحن إنما نخاف بها.
Nee na réalité yëpp lii moo ci gën a rëy. Léegi nag loolu ndax est-ce que dañ ko war a nangu?
لقد استطاع يوزرسيف أن يقرب مستضعفي مصر من الإله الواحد الأحد الذي يعبده.
Nee na mën naa xëcc ñu néew doole ñëpp yóbbu leen ci Yàlla.
كهنة معبد آمون ويطال سائر آلهة.
Bu ko defee nit ñu bëree bëri danañ bàyyi Yàlla yi, bàyyi labbe yi, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla mi.
أضف إلى هذا تجاوزنا السنة الأولى واستهلكنا كل القمح المدخر.
Nee na at mu njëkk bi moom jeex na.
أن نتجاوز السنة
Waaye lañ dencoon daanaka du tuutee ci des. Léegi kon ñaareelu at mi ba ñetteelu at ma, kon ñun fan lañ jëm?
العيش في دلال ووفور النعمة، وهم لا يطيقون احتمال الجوع
Waaw, bu fekkoon labbe yi li ñu waroon def def nañ ko, xéewal yi dana gën a yaatu.
مجبورون على شراء الحنطة.
Ñun li léegi force rek ñu jënd bele bi, il faut ñu jënd nag moom xaalis bi ñu dencoon, il faut ñu génne ko jënd nag, parce que fi nekk lañ dencoon dara baaxu ci.
يا
Kon léegi nañu féetewoo ñaan rek.
يا آمون
Yow Amadou mu màgg mi, yow Amadou mu màgg mi,
عليك أنا وخدام معبدك
Yàlla na nga dimbali labbe yi ak ñi lay jaamu. Xeex bi ñuy xeex ak Yuusuf, Yàlla nga leen dimbali ñu gañ. Yow Amadou mu màgg mi. Kay ndeysaan, gars yi moom déglu nañ, xam nañu fii moom ñaan daanaka amatul sens. Gis ngeen Yusuf am na lu mat sept magasin yoo xam ni bu ci nekk rek mooy tolloog at ma. Nee na ko kii bu ne natt bu nekk nag ak xaalis bi nga ci war a fay benn bu ne rek. Waaye labbe daa mel ni ñoom tamit ñëw nañ ngir jënd si.
30 دبنا.
30 kilo.
نفرمون، 30 كيلا لنفرمون. اذهبي. التالي.
Defal nafar mun moo tudd noonu, jox ko 30 kilo.
كيل ب3 دبنات.
Yéen moom natt bu nekk da ngeen ci joxe 300.
ولبعضهم بالمجان.
Nee na ko benn dim ni rek ngeen bëgg ñoo koo jaay loolu.
لكهنة المعبد ب3 دبنات، ما هذا القول؟
ومن أين لنا أن نؤمن
Ah yow ñetti natt nga ñu bëgg a defal loolu te ñun ñi kilifa dëkk bi.
من حصص المحتاجين أم من أموال الأثرياء؟
Nee na ko fii moom ñëpp a ci yem, ndaxte mbir mi ñi ko soxla lañ koy jox, du woon ñu am xaalis.
نأخذ منكم كما نأخذ من الناس.
Nee na ndax da ñuy yemal ak ñeneen ñi?
بثمن
Yéen jël leen li nit ñi jël rek.
إن كان آمون ثريا
Waaw, mbir mi moom amul xaaj ak seen.
يتوجب عليكم أن
Yéen bu dee ñun ñoo ñun kon ñun ñooy taxaw position boobu, yéen nag nan ngeen war a def?
كل ما لديكم إنما هو من آمون.
Waaw, yéen war leen a yokk njëg gi nag.
لدينا إنما هو من بركات يوزرسيف وربه.
Li ngeen am yëpp Yàlla yéen leen ko jox. Mun ko déedéet, li ñu am kay barkeeb Yusuf la ak yàllam bi.
يشبع بطون كهنة.
Yusuf ah amun kay bu mënoon dara, yéen ñi lay fajal seen aajo, yéen ñi koy jaamu.
9000 دبن.
Kon da ngaa bëgg a wax ne 3000 dib nañ ko joxe.
أنت بارع
Léegi kay yow 3000 nga waroon defal labbe yi.
كيموني.
المعبد لن يقوم بدفع هذا الثمن ولن نستسلم.
Li ma lay xamal daal mooy li ngeen sàkk ñun duñ leen ko jox.
فلنذهب.
Li Yuusuf wax ñun duñ ko def, nañ dem suñu yoon. Parce que xaalis bëri lañ am, te xaalis bi mooy bi leen gars yi doon andil rek, ñu doon nax nit ñi rek, nit ñi di leen ko andil. Ki ci topp na ñëw. Ah mbokk yi, waa pale ba ñëw nañ.
تقدمون.
Lu xew? Lu tax ñëw leen?
هل تعرف هؤلاء؟
Da nga xam ni.
لا أعرف.
ما هو اسمك؟
أنا هويا ابن هورديدي.
Noo tudd?
وأنا تياميني.
Hoy laa tudd, doomu Ibnu Hur.
تاما، وأنا بنت بواتما.
Man maay bintu Boitma. Maanaam ku ci nekk yaa ngi présenté di wax ni nga tudd, bu ko def ñu bind seen tur xool ko.
ليست في القائمة. فإما أن تكونوا عبيدا
Waaye yéen seen tur nag nekkul ci liste bi de. Benn ngeen nekk ay jaam, ñu jox leen li ñu war, parce que jaam du fay dara.
هو كذلك.
Wala tamit ñu ngeen nekk ñoo xam ne rek da ngeen di dellu rek.
قصر بوتيفار.
اعذرونا إذن، فحصتكم لا يمكن أن يستلمها إلا سيدكم، لا نسلمها لكم.
Nee na ko ñun palais Potifar Zuleyxa lañ dëkk, fa lañ doon liggéey, ay jaam lañ. Non, yéen jaam kenn du ko jox, yéen seeni kilifa la ñuy jox.
سيدنا هو أيضا من المحتاجين، وإلا ما كان ليرسلنا إلى هنا.
إن أعطيتمونا القمح هذه المرة أقسم لكم لن نراجعكم ثانية.
Nee na ñun tamit suñu sang bi tamit dafa soxla comme niñ soxla.
هذا قانون يوزرسيف، إن لم يملك سيدكم ما يسد به جوعكم فلما لا يحرركم؟
Su ngeen ñu joxee bii paade wallaay duñ ñëwaat di laajaat.
الحكومة تكفلت بإطعام المحتاجين من الأحرار، أما العبيد فأمرهم إلى مواليهم.
Yuusuf daal li mu tëral mooy ku ci nekk bu dee jaam nga sa sang la ñuy jox li la war a dundal. Li ci des tamit gor yi lañ koy jox, waaye jaam yi moom seen sang lañ koy jox.
إما أن يستلم مولاكم الحنطة وإما أن يقوم بإعتاقكم فتأخذونها مجانا.
Kon seen sang mooy ñëw ñu jox ko liñ ko war a am, wala moom bu dee
إن أعتقنا فهل تعطوننا القمح؟
إن امتلكتم وثيقة تدل على ذلك تصبحون عبيدا لدى الدولة، والدولة من واجبها أن تسد جوعكم.
moom daf leen a goreel ngeen ñëw ñu jox leen gratuit, du ngeen fay dara. Nee na ko ah, mu ni ko waaw, bu fekkee tamit indi ngeen fooy buy wane ni seen ki leen moom goreel na leen, léegi nag yéen ja état moo leen di moom, waaye état da leen di jox dund gi gratuit, du ngeen fay dara, waaye nag da ngeen di nekk jaamu état bi nag.
توقفوا،
Taxaw leen,
تعال.
kaay leen. Tey ndeysaan Potifar ak Zuleyxa nga xam ne ñoo ëppoon alal ci réew mi, amoon ay tool ak lépp, tey ñu ngi ni yónni seen surga pour ñu yalwaan.
اليوم سنعطيكم الحنطة مجانا، وفي الغد إما سيدكم وإما الاعتاق.
Tey nag danañ leen ko may benn, waaye bu subaa moom benn seen sang ñëw ñu jox ko, wala ngeen nekk ay gor ngeen ñëw
فليحفظكم الله أنتم ويوزرسيف في كنفه.
أعطوا كل واحد منهم 10 أكيال.
ñu jox leen rek, yal na Yàlla fay leen.
اذهبوا. التالي.
Ku ci nekk nattal leen ko 10 kilo muy 30. Cooy ndeysaan. Ah mbokk yi, gis ngeen am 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 taxul, waaye ñàkkit taxul. Ñii ñi ëppoon alal ci réew mi la, tey ñi ngi yalwaan ndeysaan. Moo tax nit ki moom toujours rek li la Yàlla jox da nga ci préparé liggéeyal ci Yàlla, jiital ci addu àllaaxira, waaye tamit koo mën a dimbali nga dimbali ko, ndax am am taxul ñàkkit taxul. Man nga am tey suba nga ñàkk, man nga am su man ngaa ñàkk tey suba nga am. Waaye gis nga tey gars yi niñ daan jaamoo, daanaka église bi kenn nekkatu fi di jaamu, ñu ci bëri dañuy ñëw rek sëgg daal dem seen yoon, te dañ daan fees dell.
الناس لم يعودوا إلى سابق عهدهم من الإيمان بآمون.
Waa ji nag loolu la seetlu moom, nee na nit ñi nañ gëmee woon amu ndey gëmatuñ ko noonu, respect rek moo fi des ndeysaan. Waaye ñeen yebaloon pour ñu wuti ak dund, pour ñu jëndi, daa mel ni loxoy neen lañ indi de.
أراكم قد رجعتم فارغي الوفاض.
يوزرسيف أمر بأن يبيعوا الحنطة للأثرياء والكهنة بثلاثة أضعاف سعرها.
Yéen da ngeen a génn loxoy neen ngeen indi.
لقد استهزأوا بنا أمام الناس وسخر الناس منا.
Yuusuf daal nee na borom alal yeeg ñi labbe yi nañ leen jaay ñetti kilo bu nekk 300.
من كان لا يصدق أن الحنطة ستكون يوما ما أعز من الذهب.
Dañoo toroxal ci biir nit ñi.
هذه ضربة قاضية يوجهها يوزرسيف.
Xam naa ne day dina dem ba bis lii ñuy jaay muy bele beeg dugub bi dana dem ba gën a cher or.
أنا أيضا لو كنت مكانه ما كنت لأعطي الأمان لعدوه، وكنت أستغل هذه الفرصة إلى أقصى حد ممكن.
وما الحيلة الآن؟ آلاف الناس من أهل المعبد يطلبون.
Nee na ko Yusuf buñ ko seeraanee dana dem ba ëpp doole, dana dem ba ay pexem yépp ci ñun la ko jëmale pour xeex ak ñun.
هذه حرب، ومن أصول الحرب استخدام أساليبها المختلفة.
Lii nag xeex la, lii façon xeex la, façon guerre la, parce que ci technique guerre yi ci la bokk.
الغلبة الآن ليوزرسيف، يجب علينا أن نهادن.
لكن هل علينا أن نقبل بالهزيمة؟
Léegi nag Yuusuf moo yor lépp.
يوزرسيف كان يتمنى هذا.
إن لم يدفع عنا سلاح اللسان سنكون مجبرين على إشهار سلاح اللسان.
Waa ji nee na ko dañoo war a nangu, dañoo nañ nangu rek ndax Yuusuf loolu la bëggoon.
علينا أن نقصد قصر أخناتون ونتحدث معه بشأن القمح
Nee na ko léegi daal bu ñu toppee loolu rek danañ dem ba làmmiñ la ñuy xeexe, ca làmmiñ moo amatul solo.
وأن نطلب منه أن يعطي الحنطة للمعبد مجانا أو بثمن رخيص.
Léegi nañu fexe nu ñu fexe ba génn ci li nga xam ne mooy bekkoor bi.
اذهبوا وأخبروا أخناتون أننا نطلب لقاءه.
Léegi daal jaar nañ ci Akhenaton, nee na ko damaa soxla pour gis ak moom, ndaxte dañoo war a defal gratuit comme ñëpp, wala tamit wala bu ñu mayul sax ñu jaay ñu njëggu yomb. Waaye wax ni borom alal yeeg labbe yi moom ala moom lu daanaka liñ leen di jaay moom kilo bi 300 la ñu ko jaay, loolu daa métti.
هذا فقط؟ إنهم لا يعطون الحنطة للعبيد ولغير الأحرار،
Lii rek ngeen indi. Neen duñ jox jaam yi de, ah duñ ko jox tamit ku dul gor.
وإنما أعطونا هذه الحنطة تحننا علينا.
Non, dañu koo may rek, lii ñu indi ñun dañu koo may rek, parce que jaam duñ ko jox.
وماذا إن أعتق؟ في هذه الحالة ستعتبر دولة مصر مكلفة بتأمين حاجاتنا.
Léegi su ma leen gorelee nag, nee na ko ah boo ñu gorelee moom léegi nee na état bi moo ñuy moom, ndax ñun dañoo jàppe ñu yalwaan, jàppe ñu ñu soxla.
لأننا نعتبر من المحتاجين والفقراء.
Léegi moom li ñu wax mooy benn nga goreel ñu, ñu jox ñu ñu indi, wala duñu jox dara.
تعالوا معي جميعا. هيا.
أنا ذاهب لأخبر البستاني.
Mais ah kon ñëw leen, maa ngi dem wax ko jardinier bi ki yor waaru jardin bi, moom tamit mu ñëw, ndaxte ci jaam yi la bokk. Mbokk yi gis nga mi ngi noonu bind na lettre bi bay tamponné.
Tampon yaa ngi noonu yi wane ni léegi ñoom ñëpp def nañ leen ay gor, dañ leen di bàyyi ñu dem. Bu ko defee bu ñu demee nag daal di koy présenté, daal di ko fay joxe, ñu daal leen di jox nag la nga xam ni mooy seen dund.
هذا خاتم بوتيفار، لا يمكن لأحد أن ينكر.
Nee na lii mooy tampon Potifar,
سيدتي، لكننا لم نطلب منك أن تعتقينا.
kenn mënu koo changé.
ومن الذي طلب الحرية؟
Waaye ñun soo sàkku ñun ci yow pour nga goreel ñu, ñun
نقلنا لك ما قاله المأمورون في المخزن.
أنا لا حاجة لي إلى شفقة أحد، وأنتم لا ينبغي لكم أن تهدروا عمركم في بيت الأحزان.
yow rek lañ xam, kon waroo ñoo goreel. Man ko soxlawuma seen cofeel, soxlawuma seen ngeen yërëm ma. Yéen tamit waru leen seen dund gépp ngeen des di nekk ay jaam.
أصبحتم أحرار. خذوا
Léegi tey nekk ngeen ay gor bis ni tey.
هذه الوثائق تثبت اعتاقكم. لن يتمكن أحد أن يعترضكم أو أن يحرمكم من أي حقوق.
Lii mooy kayit bi wane ni goreel naa leen. Kenn mënu leen a gaaral, kenn mënatu leen a xañ lenn ci seeni droit.
ولكن سيدتي، لا نريد أن نذهب ونتركك.
لك حق علينا وفي رقابنا، كيف لنا أن نتركك؟
Waaye ñun bëgg ñoo dem de. Ñun da ngaa am àq ci ñun, ñu nekk say jaam.
لا خيار لكم غير هذا، فإن بقيتم هنا ستموتون من الجوع.
Nee na amu leen lu ngeen tànn, yéen amu leen choix.
وكيف ستتمكنين من العيش بمفردك؟
Su ngeen desee fii nekk ay jaam, da ngeen di dee ci xiif rek, ndax amatu lu ma leen jox.
سيدتي، إن القحط والجوع يهددانك أنت أيضا، لم يبق لك أي شيء.
Nee na ko waaye mënoo dund yow dong. Baa xam nga ni xiif ak bekkoor bi day yëngal sa jëm, mën na laa gaañ. Kon dañoo bañ a sañoon ñu def beneen pexe rek pour am dund, waaye nga bañ ñoo goreel, ndaxte yow dong boo fi nekkee moom sa dund day nekk en danger.
ما زال يوجد في القصر الكثير من الأشياء الثمينة، يمكنني أن أقوم ببيعها
Ne ko biir yu bëree bëri nekkatu ci palais bi,
لتأمين.
am na yoo xam ne tamit ay bagage yu bëri yu fi des mën naa koo jaay pour am lu ma dunde.
ألست أنا أيضا أملك حصة من القمح في المخازن؟
Nee na ko est-ce que man desoo ma dara sax ay ci magasin, sama magasin, ndax desoo ma ak dund? Ah kay, waaye ma féete walool rek, yéen ngeen dem.
وأرجو أن تبدأوا حياة جديدة.
Tey damaa bëgg ngeen tàmbali gën a dund gu bees, muy dund gor.
نقسم عليك بالآلهة أن تبقي علينا.
Ñu ngi lay waatal ni dañoo bëgg nga des, nga bàyyi ñu des fi rek, ñun lu lañ bëgg.
اذهبوا وانجوا بأنفسكم من عذابات قصر زليخة.
Dem leen muccal seen bopp ci mbugalu àdduna bi ak mbugalu bekkoor mi.
سيدتي، نحن أرقاؤك، كيف لنا أن نترك مولاتنا وحيدة؟
Ñun say jaam lañu, ñun mënuñu laa bàyyi.
اذكروني فقط بين الحين والآخر.
Dee leen ma fàttaliku rek, dee leen ma fàttaliku.
نحن في جوارك
Saa yu ngeen mën na mee ngeen ñëw seet si ma.
كيف لنا الآن أن نتركك وحيدة؟
Ñun daal ay at bi nekk xale ba léegi ñu ngi sawet.
سوف أشتاق إليكم.
Ñun waruñu laa bàyyi kese, ñun yow rek lañ xam, yow rek lañ
اذهبوا.
سيدتي، لقد اعتدنا عليك وعلى القصر، أين ترانا نذهب؟
bëgg. Dem leen.
ألم تسمعوا ما أقول؟
Waay waay, perte nañu waay.
هيا،
سيدتي، تمهلي قليلا، لا تطردي خدامك أرجوك.
Xanaa déggu leen li ma wax, dem leen seen yoon.
هذا كاف. هيا اذهبوا.
Soxna si dalal, bul dàq sa mbindaan.
سيدتي،
Dem leen, soxlaatuma leen. Allahu akbar.
لا يمكن لنا أن نتركك وحيدة هنا.
كيف لنا أن نتركك وحدك؟
Ñun mënuñu laa bàyyi yow kese,
لا مكان لكم هنا، اذهبوا.
amuñu yéene bàyyi la. Amu leen, amatu leen fi place, dem leen.
أنا أفضل أن أبقى وحدي في هذا القصر.
من دون فائدة، لا فائدة.
Fii amul benn njëriñ suñu bàyyi gi ñu bàyyi nii.
هي لا تقبل بنا، لا تقبل بنا.
Waay waay, bu leen ñu nangu waay. Waay waay, amatuñ fuñ dem waay, ñun fii rek lañ xamoon. Tey mbokk yi, ñi bañ nekkee xale lañ leen jaayoon ci Potifar ba léegi, jaat ñu ci bëri Potifar jël leen muy may leen Zuleyxa mi, ñu dem ba nekk fa mag ñi daanaka seen moroom yu bëri am nañu sët, waaye ñu des nekk ay jaam, amuñu soxna, amuñu doom, amuñu dara.
لنذهب.
Tey Zuleyxa ne leen jéggal naa leen, dem leen, moom ngeen seen bopp.
ترين الوضع، لم تعد تريدنا معها، لا تريدنا.
Kon wóor nañ dañuy dem ñun, ah dañuy dem, mënumaa gëm ne dañuy dem waay, waaye amuñu pexe, nañ dem rek. Tey ndeysaan kii soxna si gis ngeen wéet na ak ndawam lu ci bari dem na, waaye gis nga ñi lañ alixmaaw yebaloon pour ñu ñëw wax dañoo soxla buur bi.
ما الذي حصل حتى أراد ألخماه هذا لقاءنا؟
Wax nañ ko soxla, ne ko dañ laa soxla buur bi neen
لعل مشكلة القمح قد جعلته يتراجع ويقبل بالهزيمة.
lu tax ba alixmaaw soxla li soxla ma pour gisee ak man.
لا شك أن مخازن المعبد قد فرغت في السنتين الماضيتين.
Xam naa mbirum dund geeg yooyu la. Ñoom la ñu dencoon, xam naa moo jeex rek.
أظن أنه من الأفضل أن يكون يوزرسيف موجودا هنا أيضا، وإلا فسوف نعجز وحدنا عن مواجهة أرخماه الخبيث هذا.
2 at yi lañ dencoon a jeex. Fii daal ñoom bu dee dañ maa soxla, Yuzarsif dafay war a nekk, sinon ñun danañu néew doole pour mën a jaamaloo ñoom, waxtaan ak ñoom.
ادعوا لي يوزرسيف.
Woo leen mooy Yuzarsif balaa gars yi di ñëw, moom mu fekke jotaay bi. Xam naa mbirum dundu bekkoor beeg yooyu commencé dugg ci kër yi, xam naa daf leen a laal ñoom tamit labbe yi. Waaye mbokki Zuleyxa desatul kenn, desatul ak kenn ci pale bi. Ñi fi desoon ci ay jaam, seeraayu dund gi wala jafe-jafe dund gi tax na ña leen waroon a jox ca magasin yi ni leen jaam duñ ko jox, ab sang la ñuy jox. Képp koo xam nag sa sang goreel na la, nekkatoo jaam, boo ñëwee ñu doog laa jox. Bu la état joxee tamit, bu ko defee moom état, yow fi état ngay féetewu léegi, moom ngay liggéeyal, saa yu la soxlaa daf lay jël. Zuleyxa ni leen nag comme que loolu moo fi sës, moom naa leen bàyyi ca bind leen kayit guy wane ni yéen moom seen bopp léegi, tamponné ko.
يوزرسيف،
Moom donc moo des ci kii bi. Ngay woo Yuzarsif.
يوسف، يوسف، إلى من ألجأ؟
Ndeysaan, hey, ma ngay woo Yusuf. Allahu akbar.
أين أذهب؟
Ay waay, ci kan lay wéeru waay?
ماذا أفعل بهاتين العينين الضعيفتين؟
Man laa jëmati? Sama ñaari bët yi nan laay def ak moom? Ñaari bët yi gisatul.
يوسف، يوسف،
Ay waay Yusuf, ñëwal waay.
ما أقل وفاءك، قاسي القلب. سوف أشكو أمرك إلى ربك.
Yusuf nag, maa ngi jàmbat samay mbir ci sa Yàlla ji. Sama xol wow na, xamatuma fu ma jëm. Allahu akbar. Yaa lal miskina.
أنا أخاف في قصر الأرواح هذا. أخاف. أين
Man dong maa des ci pale bi ci sama wéetaay.
إلى من ألجأ؟
Man fan laa nekk? Fan laay wéeru?
هذه ليست شهامة، ليست هذه حال العاشق. إلى متى الغربة والوحدة؟ حتى ما قلة الوفاء منك. كم علي أن أنتحر؟
Sama ñàkk matal kóllëre gi jóge ci man jëm ci yow moo tax
إلى متى أحتمل
dama war a xaru sax daal di dee. Ay waay, kañ laay tàqali kook sama naqar wi?
عيناي ما عادتا تبصران؟
Ay waay, sama bët yi kañ laay gisati waay?
كم علي أن أنتظر؟
Ay waay, damaa war a xaru waay. Kaana alaya an antaxir.
أن أنتظر.
Xaru de baaxul. Ay waay, damaa war a xaru waay. Hey mbokk, yonent salaa sallam nee na nañ maytu xaru, ndaxte ku xaru la nga xaroo, bu dee paaka nga jam sa bopp, yowmal xiyaam Yàlla bu la dekkalee da nga dugg safara di jam sa paaka ba faw sa bopp, sa paaka bi ba mukk. Noo xaroo rek noonu ngay nekkee safara. Yal na ci Yàlla musal. Nee na képp ku jóge ci montagne daanu xaru rey sa bopp, da ngay dugg ca montagne yu safara ya di daanu rek, di daanu ca dootoo dee ba mukk. Cey.
لو كنت تعلم ولم تكترث لكنت.
Xam naa ne Yusuf, boo xamoon ci wéetaay gi ma wéet ak naqar yi ma nekk, da nga ñëw wéttali ma.
ولكن ما أدرى. أنت الآن تظن أن زليخة الثبية غارقة في الملال
Yaa ngi yow nag da ngaa yaakaar ne Zuleyxa mi ngi dund dund gu baax ba léegi.
وتمضي
Xamoo ci la ma nekk. Yusuf, ay waay, ñëwal.
أصلا لماذا عليك أن تذكر شخصا تسبب في شقائك ورماك لسنوات في السجن؟ علي أن أشكرك لمجرد أنك لم تعمد إلى
Yusuf, man na war naa laa sant ba tey tamit, Ndaxte tax nga sama jaam yëpp goreel naa leen, ndaxte amaana loolu mu jural ma lu baax.
ليس في محله أن أتوقع منك المروءة والوفاء رغم كل ما رميتك به
Bëggatuma dund man ànd ak kenn. War naa nangu kóllëre gi nga matal ak man bi nga nekkee xale ak lu baax li nga ma defal lépp.
من تهمة الخيانة
Kon loolu sant naa la ci.
إلى كل ما كدته لك.
Lépp loo xam ni def naa ko ay pexe mu jëm ci yow rek, maa ngi la koy jéggalu.
أرجو لك أن تكون
Kon man li ma defoon ci pexe ñaawte fii ma def lii rek moo war a nekk sama pay.
في كل أحوالك وآمنا من نوائب الدهر ومن شر أعدائه.
Tey mbokk yi, bu doon ko tooñ de Yàlla toroxal la nii, ñëpp nañ bàyyi tooñ. Sama pexe yu ñaaw yi ma doon def yépp yépp maa ngi rëccu naa ko tey.
زليخة لا تفقد أملها،
Zuleyxa ngi nii. Zuleyxa nag du ñàkk yaakaar, ndaxte xam naa mbaaxu Yuusuf.
فقد صبرت على فراقك حتى الآن.
Muñ naa lu yàgg ci tàqalikoo gi nga tàqalikoo man Yuusuf, kon man sama yaakaar du tas.
تعتاد على الانتظار.
Du ma découragé mukk. Maa ne naay dellu di xaar rek, amaanaam bis dana ñëw ma dajeeg yow.
خف
Allahu akbar. Tey
سوف أبقى في انتظار.
loolu la ñuy tudde alamul firaq. Waaye mbokk yi, Yuusuf ba tey mi ngi gént loolu. Xoolal diggante bi mu liggéey ba càng mu nelaw, mi ngi gént loola.
يوسف،
Allahu akbar.
يوسف،
Yuusuf, soxna si ñëw na.
لما أنت نائم هنا؟
لقد غفوت للحظة.
Lu tax ngay nelaw fii? Man kay dama jékki-jékki rek daal di gëmmentu, daal di kii noonu nelaw.
رأيت تلك العجوز المحتاجة في منامي مجددا.
أليست مألوفة لك أبدا؟
Waaye soxna soosu soxla woon ma dimbali ko, ba tey maa ngi koy gént.
بلى، أشعر أنني على معرفة بها،
Ah, xanaa moom du la kii mukk. Ah kay,
لكن مهما أمعنت النظر لا أدري متى وأين رأيتها.
ne yaakaar naa ne war naa koo xam,
لا أدري لماذا أتمكن من رؤية وجهها.
waaye saa yu ma xoolee pour xàmmee moom kana, dootuma xam kan la.
إن عمدت إلى أخذ لائحة بأسماء العجائز المحتاجات من مأموري الإحصاء، فلعلك تجد فيها اسما مألوفا أو يظهر لها أثر.
Li tax daal mënuma xam kanamu soxna si jaaxal na ma. Nee na léegi da ngay xool liste bi jot a ñëw rek, ñi doon sàkku ndimbal ak yooyu wala ñooy ak ñi bindoon, amaana nga gis ci tur boo xam di nga ko xam, amaana nga wala nga am ay jeexit.
لو كانت ثمة مصلحة في التعرف إليها كنت لأرى وجهها.
Nee na man daal su doon gis ko gën na ci man, kon naa xamee kanam bi.
إبقاء الأمر مبهما لا يخلو من حكمة قطعا.
Waaye mbir mi daal ni mu des, ni mu luye, ni mu luuse nii ak ni mu lënte nii, am na mbir mu am na xereñ ko ci nekk. Waaye gis nga lettre bi jógee ci buur ba ne daf koo soxla pour dafa war a dajeek ñoom Alixmaahu.
أظن أن ألخماه والكهنة يريدون لقاء أخناتون لرفع شكواهم إليه، وهو لا يريد أن يكون لوحده في مواجهتهم.
Yaakaar naa daal Alixmaahu ak labbe yi dañoo bëgg a gisee ak buur bi.
أنا أيضا علي أن أكون موجودا.
Léegi nag faaw ma dem fekk jotaay boobu, dama war a teewee jotaay boobu ndax buur ba dana ma fa soxla.
هل حضورك ضروري حتما؟
أجل، أظن أن مواجهة عبادة الأصنام قد دخلت مرحلة جديدة.
Ndaxte sa teew mënta ñàkk. Ah kay, mënta ñàkk.
يجب أن تكون الآن ذخيرة المعبد قد نفدت.
Léegi ñiy jaamu xërëm yi moom dañoo dugg ci beneen problème. Yaakaar naa lañ dencoon daa jeex nag, moo tax ñuy ñëw pour sàkku ndimbal ci buur bi. Ok, Zuleyxa gis ngeen léegi ni mel ndeysaan. Kon gis nga mbindaana mi bindaloo leen ay kayit yu wane ni léegi bàyyi na leen, moo ñoo moom seen bopp. Waaye gis nga leen de, ñoom ba tey nangu ñoo jógee ci pale bi, ndaxte bañ nekk xale ba léegi fii rek lañ xam Zuleyxa rek lañ xam, moom rek lañ miin. Moo tax ñoom seen xol mayu leen ñu dem ak yërëm ko gisatul, ñu bëgg nekk ci wetam di ko taxawu. Ñoom def lu baax rek lañ xam ndeysaan.
ماذا تفعلان؟ ألم أقل لكما أن تذهبا؟
Lan ngeen fi def?
لم نستطع أن نترك السيدة لوحدها.
Xanaa waxul ne woon ngeen dem.
لعل وشوفان والبستاني لم يواجهوا مشكلة في مفارقتك سيدتي، ولكن أنا وتاما لا نستطيع أن نتركك وحيدة أبدا.
Ñun mënuñoo dem bàyyi la fi yow dong. Amaana tàqalikoo ngeen tàqalikoo yow di nga am jafe-jafe, moo tax mënuñu laa bàyyi yow dong.
أقولها مرة واحدة، ودعاني.
Bu ma leen ko waxaat,
لا أحتاج أي شفقة.
waxoon naa leen jóge leen,
اذهبا.
bëgguma kenn yërëm ma, dem leen seen yoon, bëgguma ku ma yërëm. Cey,